Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallam wa baraka ala abdihi wa rasulih nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Amma baad, noo ngi sant Borom bi tabaraka wa taala, di ñaan Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, di dellu si ci manduuma gi nga xam ne al-allaamatu Xaafid ibn Ahmad al-Xakami rahimahu llahu taala nose na ko ci xam-xam ak teggini xam-xam ak ay ndénkaane yu am solo ci xam-xam. Fi hadihi almanduma almimiya fi alwasaaya wal aadaab alilmiya. Wa tawaqafa bina alkalaam inda qawlihi rahimahu llah: wa ma zaalat alwasiya bissunna, sunnati annabawiya. Qaala: fahiya almahajjatu fasluk gayra munxarifin, wa hiya alxanifiyatu samxaau factasimi, waxyun min Allahi kalqur'ani shaahiduhu fi surati annajmi faxfadhu wala tahimi. Xayru lkalaami wa min xayri alanaami bada min xayri qalbin bihi qad faaha xayru fami. Wa hiya albayaanu li asraari alkitaabi fabil icraadi an xukmiha kun gayra muttasimi. Xakkim nabiyaka wanqad warda sunnatahu maca alyaqiini wa xawla alshakki la taxumi. Wacdud calayha wa jaanib kulla muxdathatin wa qul lidi bidcatin yadcuuka la tacimi, wa qul lidi bidcatin yadcuuka la nacami. Fama lidi riibatin fi nafsihi xarajun mimma qadaa qattu fi liimaani min qasami. Fala wa rabbika aqwa zaajiran li ulil albaabi walmulxidi zindiqu fi samami. Hada axiru alfasl xawla sunna. Qaala fi hada albayt rahimahu llah, ay sunna, fahiya almahajjatu. Almahajjatu hiya altariqa alwaadixa albayina almustaqima. Hada maana almahajja. Fasluk hadihi almahajja, ay fasluk hadihi altariq albayin alwaadix gayra munxarifin, ay la tanxarif anha zaata alyamin wala zaata alshimal, ay ilzam siraat alsunna almustaqim. Wa hiya alxanifiyatu alsamxaa. Wasafa alsunna bilxanifiyati alsamxaa, kama jaa an Ibni Abbas radiyallahu ta'ala anhuma qaal: su'ila annabiyu sallallahu alayhi wa sallam: ayu al-adyaani ahabbu ila Allah? Qaal: alxanifiyatu alsamxa. Alxanifiyatu alsamxa. Xassanahu alallaamatu alalbani rahimahu llah. Walxanifiyatu lianna fiha almaylu an kulli dalalin wa baatil, wassamxa lianna fiha alyusr wassuhula wassamaxa wa adamu alcanat waltacsir walmashaqa. Idan factasim, ay ictasim bissunna walzamha wa tamassak biha wa cudda calayha binnawaajid. Fa hiya almahajjatu, ba léegi mi ngi melal li nga xam ne mooy sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Hiya damir jooji foofu lay dellu ba léegi. Fa hiya ay sunna, maanaam sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy almahajja, di yoon wu leer nañ, yoon wu yaatu te leer. Yoon wu leer moom la arab yi tudde almahajja, yoon wu leer nañ. Mu ne fasluk, kon na nga sóobu yoon woowa, na nga jaar ci yoon woowa di yoonu sunna, gayra munxarifin, te bu ko jeng, bul dévier, Bul jaar gauche mbaa ngay jaar droite, waaye na nga ne coowu jub xocc ci yoonu sunna, ndax sunna wa hiya alxanifiyatu samxa, mooy diine ji nga xam ne moom la Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam tuddee ne mooy alxanifiyatu samxa. Ba mu ñëwee ci Ibni Abbas radiyallahu taala anhuma, mu ne laaj nañ Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ne jan diine Yàlla gën a bëgg ci diine yi? Mu ne alxanifiyatu samxa. Alxanifiya mooy diine joo xam ne dafa jeng ci lépp luy ak réer, jub xocc ne coow ci wéetal borom bi tabaraka wa taala. Waaye as-samxa mooy diine ju woyof, ju yomb, joo xam ne àndul ak lenn tartar mbaa ëppal. Loolu mooy as-samxa, as-samaxa, loolu mooy as-samxa. Te sunna dafa melowoo melokaan yooyu. Sunna dafa nekk loo xam ne lu jub la, lu leer la, waaye lu yomb la, amul ëppal jëm nii mbaa woyfal jëm na le, dafa diggu doomu. Kon nee na fa'tasimi, na nga ngoy ci sunna Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam. Waxyun min Allahi kal Qur'an, as-sunna waxyun min Allah mithla al-Qur'an. Wa dalilu dhalik qaala shaahiduhu fi surati an-najmi. الدليل على ذلك ما جاء في سورة النجم، قال فاحفظه ولا تهمي، ويشير إلى قوله تبارك وتعالى وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى. هذا هو الدليل على أن السنة وحي. والدليل من السنة ما جاء في الصحيح، أي أقصد في الحديث الصحيح عند أبي داود وأحمد والحاكم من حديث عبد الله بن عمرو رضي الله تعالى عنهما قال كنت أكتب كل شيء أسمعه من رسول الله صلى الله عليه وسلم أريد حفظه، فنهتني قريش وقالوا أتكتب كل شيء ورسول الله صلى الله عليه وسلم بشر يتكلم في الغضب والرضا، فأمسكت عن الكتاب. هكذا يقول عبد الله بن عمرو، يعني توقفت عن الكتاب. فذكرت لرسول الله صلى الله عليه وسلم فأومأ بإصبعه إلى فيه، أي أشار بإصبعه إلى فيه، وقال لعبد الله اكتب فوالذي نفسي بيده ما يخرج منه إلا حق، يعني ما يخرج من فيه صلى الله عليه وسلم إلا حق. إذن السنة وحي، ولذا كان النبي صلى الله عليه وسلم إذا أخبر بالسنة يقول أخبرني به جبريل آنفا، ولذلك إذا سئل ينتظر الوحي ثم يجيب. هذا كله أدلة على أن السنة وحي كما أن القرآن وحي، ولذا يسمى الوحي الثاني. السنة هي الوحي الثاني كما أن القرآن وحي، والآية صريحة بذلك إن هو إلا وحي يوحى. Bokk na ci ay melokaanam moom sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu ne waxyun min Allah. Sunna nekk na mbir moo xam ne borom bi tabaraka wa taala moo ko waxyu ab yenenteem, moo ko ko digal, moo ko ko sant, moo ko ko waxloo. Du loo xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax waxi boppam, déedéet. Ba loolu moo waral buñ ko laajaan da daan xaar ba Jibril indil ko ci tontu, bu ko defee mu tontu kay laaj. Yeesaay mu ne ko axbarani bihi Jibrilu anifa, lii ma la wax day Jibril la ma ko wax sànq. Mu ne lii wane ne sunna waxyu la, shaahiduhu lay tegtal ci loola fi surati najmi, mooy la ñëw ci suratu najm, li borom bi tabaraka wa taala wax ci suratu najm, Wa ma yantiqu an il hawa, ne moom yenente bi sallallahu alayhi wa sallam du waxee ay bànneexam, du lu ko neex lay wax ci ay bànneex yi bakkanam, déedéet. In huwa illa waxyun yuuxa, mboolem lim leen wax nekk lu dul waxyu luñ ko wax loo, lu ko borom bi tabaraka wa taala waxyu la. Moo tax bis Abdullah ibn Amr ibn al-Aas radiyallahu taala anhuma bokk na ci ñi ëpp ci saxaaba yi ñu solo xadis jële ci yenente bi sallallahu alayhi wa sallam. Da daan bind lu mu mës a dégg ci yenente bi rek sallallahu alayhi wa sallam daka daan bind. Moo tax Abu Hurayra waxoon ni amul kenn ci saxaaba yi ku ma ëppale xadis lu dul Abdullah ibn Amr, ndax moom day fa innahu yaktub wala aktub, ndax moom day bind te man duma bind. Man lu yenente wax rek dama koy mokkal ci sama dënn, waaye duma ko bind. Waaye moom Abdullah moom dara du ko raw, lu yenente bi sallallahu alayhi wasallam wax rek daka daan bind. Ba bis Quraysh ne ko, waa Quraysh, waa Makka, ñu ne Abdullah ne ko yow lu ne ngay bind, lu yenente bi wax rek nga bind, te kii nit rekk la, bashar. Yenn saay mu mer wax, yenn saay mu wax ànd ak maanaam coobareem, waaye yenn saay mu mer wax, maanaam ñu jublu si ne mu waxte waxewul sagoom. Mu ne ma arrêté, ci laa arrêté bind. Ñu maanaam ñu dugal sikki sàkka ci lépp lu muy bind. Bi mu ko nettalee yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, yenente bi sallallahu alayhi wa sallam da ko waatal ne ko oktub, ko bindal, fa walladi nafsi bi yadi, waat naa ci ki nga xam ne sama bakkan ci loxoom la nekk. Mu yenente bi sallallahu alayhi wa sallam daal di jël baaraamam bi daal di joxoñ gémmiñ gi ne maa yaxruju minhu illa xaq, fii lu fi génn rek dëgg la, maanaam gémmiñam lu génnee fii rek dëgg la, kon bindal. Maanaam loolu yéefar yi bëggoon koo wax le ne ko yow lu yente wax rek nga bind ko, te pourtant nit kese la, mën naa mer wax loo xam ne waxewu ko sagoom. Mu ne ko déedéet. Moo tax yenente bi sallallahu alayhi wa sallam xukmu albashariya, maanaam nit rek la naam, waaye wax yi mooy différence bi, comme ni ko borom bi tabaraka wa taala waxe innama ana basharun mithlukum yuxa ilayya, yuxa ilayya. Différence am ak nit ñi, nit la mais du nit kese. Même bu juumaan waxi dafay ñëw jubbanti ko, loolu la wuteeg nit ñi. Yow mën ngaa juum, xamukallah, ñu bàyyi la ci sa njuumte, ngay way sa njuumte, ku lay jubbanti. Waaye yenent bi sallallahu alayhi wa sallam même bu waxaan loo xam ne sax mbaa mu jëfewaan noo xam ne du noona, alquran day ñëw sa saasa. Yéen ñëpp jàng ngeen abasa wa tawalla an jaahu al a'ma wa ma yudrika la'allahu yazakka. Loolu kii la, loolu ak jubbanti la gu borom bi tabaraka wa taala jubbanti yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ci jëflanteem gamu jëflante woon ak silmaxa ba ñëwoon ci moom di al a'ma, di Amr ibn Ummi Maktum. Kon sunna waxyu la, comme ni ko an-Naazim waxee, faxfadhu wala tahimi, ay faxfad hada shay, wala tahimi ay la taqa fi lwahmi walgalat, la taqa fi lwahmi walgalat. Na nga mokkal kon, na nga xam, na nga jàpp loola te bul jortu mukk mbaa ngay yaakaar ci sa xel mi lu dul loola. Lépp lu Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax, amal yaqiin, amal certitude ne lii Yàlla ko ko wax loo, nga ngoy ci. Xayrul kalaami wa min xayril anaami bada min xayri qalbin bihi qad faaha xayru fami. Mu dajale fi ñeenti mbir yoo xam ne nee na sunna ràññee na ko. Sunna nekk na loo xam ne xayrul kalaam, ay baada kalaamillahi azza wa jal, wa hadyuhu xayru Alhuda, kama jaa fi alxadith, inna asdaqa alxadithi kalaamullah wa axsana alhuda huda Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, wa fi riwaya wa xayra alhadyi hadyu Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Min xayri alanaami bada, ay jaa hada alxayr min xayri alanaam, ay xayru alxalq, wa huwa Muhammadun salawatullahi wa salaamuhu wa barakatuhu alayhi. Min xayri qalbin, fa qalbuhu sallallahu alayhi wa sallam xayru alqulub, kama qaala Ibnu Mas'ud radiyallahu ta'ala anhu lamma qaala anna Allah azza wa jalla nadara ila qulubi al-ibad fara'a qalba Muhammadin athara al-qulub. Qaala qad faaha xayru fami, ay famu nabiyi sallallahu alayhi wa sallam faaha wa tafawwaha wa takallama bihadihi sunna wa hadihi al-ahadith wa huwa xayru fam. Idan hadihi arba'atu wujuhin fi lxayr jama'aha an-naazim fi hadha al-bayt: xayru kalaam, min xayri al-anaam, min xayri qalbin, min xayri famin. Waadix? Mu ne moom sunna xayrul kalaam mooy wax ji gën ci wax yi, di waxi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, maanaam gannaaw waxi Borom bi tabaraka wa taala, wala nga ne wax ji gën ci wax yi ci waxi mbindeef yi. Waxi mbindeef, wax ji sa gën mooy wax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax waxoon nañ sànq ne lu mu wax rek Yàlla ko ko wax loo, kon waxam moo gën ci wax yi, comme ni nga xamee ne yoonam moo gën ci yoon yi, njubam moo gën ci njub yi, comme na nga ko waxee ci xadiis, daan ko wax ci ay xutbaam lu bari: inna asdaqa alxadiisi kalaamullah. Wax ji gën a dëggu ci wax yi mooy waxi Borom bi tabaraka wa taala, waaye yoon ak njub gi gën a jub ci njub yi mooy njubu Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon xayrul kalaam min xayril ana, wax ji gën ci wax yi bàyyi ko ci ki gën ci mbindeef yi, mu Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, mooy xayrul anaam, mooy ki gën ci ñu Yàlla bind. Min xayril anaami bada, ay bada hada alkalaam, ay warada wa qaalahu ay nabiyu sallallahu alayhi wa sallam. Min xayri qalbin, ci xol yi gën ci xol yi, moom xolam moom Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mooy xol bi gën ci xol yi, comme ni ko Ibnu Mas'ud kadalika radiyallahu taala anhu waxee woon ne Borom bi tabaraka wa taala dafa xool xolu jaami, mu gis ne xolu Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mooy xol bi gën ci xol yi, xol bi gën a laab ci xol yi, mu tànn ko daal di koy yónni. Mu wëlbati ko xoolaat jaami, gis xolu saabaam ya mu ñoo gën ci xol yi, mu tànn leen def leen ay àndandoo Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Idan min xayri qalbin bihi qad faaha, wax jooju ba wax na ko xayru famin, gémmiñ gi gën ci gémmiñ yi, kadalik moom mooy gémmiñu Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo gën ci gémmiñ yi, ndax la fa lay génn ci gémmiñam moom Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo gën ci mboolem lu nit ki di wax. Kon ñeenti xayriye yi, maanaam ñeenti ngëneel yi la dajale ci bayt bi, ne yëpp dafa daje ci Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ba léegi mu ñëw mu nekk ci sunna ba léegi, waxi ay sunna, wa hiya albayaanu li asraari alkitaabi. As-sunna tubayinu alquran wa tashraxu alquran wa tufassiruhu. Hada maana qawlihi wa hiya albayaanu. Wa anzalna ilayka aldikra litubayyina linnaasi ma nuzzila ilayhim. Fa bil-i'raadi an xukmiha kun gayra muttasimi, ay kun gayra muttasifin bil-i'raad an xukmi sunna.
Bal ihris ala luzumiha wa tamassuki biha waxdar ashadd alxadar an takuna muttasifan bil i'raadi an sunna. Mu ne moom sunna ba léegi wa hiya albayaan, mooy liy leeral li asraaril kitaab, mbooti alquran sunna koy leeral, sunnaay leeral alquran. Moo tax ñu naan assunna tufassiru alquran wa tubayyinuhu wa tuwaddixuhu. Kadalika borom bi tabaraka wa taala wax ko moom yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, nun noo wàcce ci yow lii di addikr li tubayyina linnaasi ma nuzzila ilayhim, ngir nga leeralal nit ñi lii ñu wàcce ci ñoom. Maanaam alquran ji yenente bi sallallahu alayhi wa sallam moo koy leeral, te nam koy leerale mooy sunna. Sunnaay leeral alquran. Kon nit ki mënta dem sans sunna. Ki bëgg a dégg alquran mënut a dégg alquran sans sunna. Hada fihi raddun ala man yusammawna bi alquraniyin. La yumkin fahmu alquran min gayri sunna, hada dalalun azim. Maanaam kenn mënta dégg alquran sans sunna. Ñi ngay dégg ñu naan ay xawma quraaniyuuna soi-disant, ndax quraan yi ki nga xam ne dafay askanal boppam ci alquran mooy ki topp alquran. Amaa ñu naan quraniste wala ay quraniste, te ñoom alquran dafa jaar ni ñu jaar ne le, ñu naan ay dañuy jël alquran sans sunna, lool ak réer la, ak réer gu bir la. Nit ki mënta mbal bu delloo ci alquran, alquran a koy sant mu dellu ci sunna. Yow kon kay nekkatoo qur'aan yi. Ida qulta anta yani tu'minu bilquran wa ida dhahabta ila alquran, alquran ya'muruka birruju' ila sunna. Marra ma'ana qabla qalil al-aya wa ma yantiqu an al-hawa in huwa illa wahyun yuha. Wa kadhalika Allah azza wa jalla yaqulu lak wa ma ataakum ar-rasulu fakhudhuhu wa ma nahaakum anhu fantahu. Yow nga ne déedéet, kon kay yow weddi nga sax alquran, weddi nga sax alquran, ndax alquran moo lay digal ne la yenente bi lum la digal na nga ko jël. Te am na ay àtte yoo xam doo ko fekk ci alquran. Même jaamu Yàlla yi Yàlla digle, même farata yi ak ponk yi la koy faram-fàcce ci sunna nga koy fekk. Comme la ko kenn ci saxaaba yi waxee woon ñooña, ndax ñooñ yàgg nañ ci jamono, duñu bees de. Avant saxaaba yi di fi jóge lañ commencé woon sosu, bal yenente bi sallallahu alayhi wasallam junjoon na seenu ñëw ci bam waxee ne laa ulfiyanna ahadakum muttaki'an ala arikatihi yaqul alaykum bi hadha alquran fama wajadtum fihi min halalin faxilluhu wa ma wajadtum fihi min haramin faharrimuhu ala innama harrama Rasulullah kama harrama Allah. Ci beneen riwaaya ala inni utiitu alqur'ana wa mithlahu ma'a. Kon junjoon na ne ñooñu dinañ ñëw jamono. Mu ne bu ma fekk mu kenn ku toog ci yéen ci njoowaanam naan yam leen ci alquran, lu alquran daganal ngeen jël ko, lu alquran araamal ngeen yam ci lool, doy na sëkk. Yëg leen ne lu ma araamal ak lu alquran araamal benn la. Mu waxaat ne Yàlla jox na ma alquran ak lu mel ni alquran, mooy sunna. Moo tax ñu ne sànq ci li weesu ne waxyu la, li ko Yàlla jox te mu niroog alquran mooy lan? As-sunna. Ala inni utitu alqurana wa mithlahu maahu la wax, ñoo ànd. Moo tax texte yi boo ko dajalee rek mu leer nañ. Laay ñu wax sànq mu ne bi mu ko ne wa anzalna ilayka dhikra litubayyina linnaas ma nuzila ilayhim. Ak saa soo dégg ci alquran borom bi tabaraka wa taala alkitab wal xikma, ah mooy alquran wa sunna. Kon ñaar la yoo xam ne benn mënta dem bàyyi moroom ma. Saxaabi boobu da leen doon wax naan leen, mooy Imran, waaw yéen Kan moo leen wax julli tisbaar ñeenti rakka la? Kan moo leen wax tàkkusaan? Loolu da nga koy fekk ci alquran, ñeenti rakka la. Kan moo leen wax tawaaf wër kaaba gi juróom-ñaari yoon lañ koy def? Ndax loolu da nga koy fekk ci alquran. Yàlla dafa wax rek wal yatawafu bil bayt al atiq. Fa la mu ne inna alsafa wal marwata min sha'airillah faman hajja al bayta aw i'tamara fala junaha an yatawafa bihima. Dafa wax, dafa digle rek lii di tawaaf, muy wër kaaba gi ak daw Safa ak Marwa. Kan moo la wax wër kaaba gi juróom-ñaari tuur yooyu noonu lañ koy defee? Kan moo la wax azaka, maanaam niñ koy nattee? Borom bi tabaraka wa taala dafa wax rek nañu génne azaka, nañu joxe azaka. Loolu lépp ci kan lañ koy jëlee? Ci jeexantal ba mu ne leen: ey yéen nit ñi, xudu anna, jëlee leen ci ñun, ñun saxaaba yi, fexe leen ñun liñ jëlee ci yeneen tamit ngeen jëlee ko ci ñun, muy sunna. Bu ngeen ko deful di ngeen réer. Te noona lay amee, képp ku bàyyi sunna da nga réer. Kon wa hiya albayaanu li asraari alkitaabi fa bil iraadi an xukmiha, ci déddu ak bàyyi attey sunna, kun gayra muttasimi, da nga nekk koo xam ne bul meloo melokaan woowa, maanaam fexeel ba bul déddu, bul sori, bul bàyyi li nga xam ne mooy sunna. Jëlal sunna nga boole ko alquran, jël leen ñoom ñaar ñépp te bañ a tàqale seen diggante. Mu teg ci xakkim nabiyaka wanqad warda sunnatahu maa alyaqini wa xawla shakki la taxumi. Yushiru ila al aya fala wa rabbika la yuminuun xatta yuxakkimuuka fima shajara baynahum thumma la yajiduu fi anfusihim xarajan mimma qadayt wa yusallimu taslima. Idan hada maana qawli xakkim nabiyaka wanqad, yani min al inqiyaad, inqaada yanqaadu, wanqad fi'lu amr, ay iltazim wa tamassak, wanqad lissunna warda sunnatahu kama fi al-aaya. التسليم هذا ويسلم تسليما بأنك ترضى هذا الحكم وتسلم لهذا الحكم مع اليقين، أي كن غير شاك في ذلك وكن على يقين من ذلك. إنما المؤمنون الذين آمنوا بالله ورسوله ثم لم يرتابوا، ثم لم يرتابوا، أي أيقنوا ولم يشكوا. إذن وحول الشك لا تحومي، أي لا تقرب ولا تقترب ولا تحوم حول الحمى، يعني حمى الشك لا تحوم حوله. Mu ne xakkim nabiyaka, na nga atteloo sab yenente, maanaam na nga def yenente bi sallallahu alayhi wa sallam mooy atte ci yow, mooy atte ci say pas-pas, mooy atte ci say jaamu Yàlla, maanaam na ngay jaamoo Yàlla, yenente bi sallallahu alayhi wa sallam si atte. Say jëflante ci diggante nit ñi mooy atte moom yenente bi sallallahu, sa mbir yépp moom nga ci jiital, moom yenente bi sallallahu alayhi wa sallam moo ci atte. Loolu mooy xakkim nabiyaka wanqad, maanaam nga ne coowu di topp, warda nga gërëm nangu li nga xam ne mooy sunnatahu, di sunnaam, ma al yaqin, nga am si yaqin, nga am si conviction gu wér. Mu ne wa xawla shakki la taxumi, bul sikki sàkka mukk, bul sax jege fu ñuy sikki sàkke. Waxul sax bul sikki sàkk, waaye bul jege sax ak sikki sàkk. Ki nga xam ne am na yaqiin, kooku sori na fu muy sikki sàkkee ci sunna yenente bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon loola mi ngi ciy junju laay ja borom bi tabaraka wa taala wax ne fala wa rabbika la yuminuun. Ci laay ji borom bi da see waat, borom bi tabaraka wa taala gannaaw bi mu dàqee Négation ne ñii duñu gëm. Fala, mu waat ne wa rabbika, waat naa ci sa boroom, laa yuminuun, duñu gëm mukk, xatta yuxakkimuuka fi ma shajara baynahum, ba fileeg nanguwuñ laa atteloo ci liy dox seen diggante. Mboolem liy dox maa foofu min adawaat al umum, dafay ëmb lépp luy dox sunu diggante, ñu atteloo ci yenente bi sallallahu alayhi wa sallam. Yamul foofa, thumma la yajidu fi anfusihim xaraja mimma qadayt. Boo attee ba noppi, kenn ci ñoom du am lenn rek luy ñëgg-ñëggi xol. Maanaam da ngay nangu li mu àtte, nga d'accord ci, sa xol du ci am benn ñëgg-ñëgg. Yamul foofa, wa yusallimu taslima, ñu jébbalu ci loola ba jeex ci tàkk. Yenente bi sallallahu alayhi wasallam bu àttee nga nangu ko, jébbalu ci ba jeex tàkk. Bu boobaa yow gëm nga ko, gëm nga yenente bi sallallahu alayhi wasallam, gëm nga borom bi tabaraka wa taala. Ba fileeg lii amul, borom bi tabaraka wa taala dafa àtte ci ñooña waat ne gëmuñu. Fala wa rabbika la yuminuun. Te laaya ji mi ngi wàccoon ci bis daa am lu doxoon diggante Az-Zubayr ci toolam ak benn waay. Dañoo seqoon ay tool. Nañ daan doxalee mooy comme ñi xam maanaam borom toolu ceeb yeeg fële sax borom toolu tàndarma yi dañ koy def. Bu ñu ubbee ndox mi fi muy jógee, yow yaa jiitu, sa tool mooy moom dafay am ay barrage, sa tool mooy njëkk a roose ba am fu ndox mi yem. Bu ndox mi yemee foofa bët daldi avancé ci beneen tool ba sa topp, kookit roose. Léegi nag waa ji bi Zubayr ubbee ndox mi, avant ndox mi di yegg foofa, mu ne faw Zubayr daldi bëtt ndox mi ngir toolam roose ba ñu jote ci lool. Ñu dem ci yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, yenente bi àtte seen diggante ci ne Zubayr na nandal toolam ba mu yegg ci li ñuy tuddee, dañ daan nuñ koy waxeeti, plan yooyu ñuy def di kii tool yi ba mu kawe nii, ba ndox mi yegg foofu. Ndox bu yeggee foofu day jàll. Mu ne Zubayr, bu ndox mi yeggee foofu, bàyyil ndox mi jàll ci toolam. Te loolu mooy yoon. Waa ji ne yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, xadis baa ngi ci Buxaari Muslim, an kaana ibna ammatik, subhaanallah. Mu ne yenente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa àtte lii mu àtte ndax Zubayr doom bàjjanam la. Zubayr ibn al-Awwam, Safiya ko jur, Safiya ko jur, bàjjan yenente bi sallallahu alayhi wa sallam. Zubayr al ashara al mubashirun bil janna la bokk. Waa ji tuumaal yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ne li tax mu àtte lii mu àtte ndax kii doomu bàjjanam la, waliyadu billah. Yàlla dal di wàcc laaye ji ci waajooja: fala wa rabbika la yuminuun xatta yuxakkimuka fima shajara baynahum thumma la yajidu fi anfusihim xarajan mimma qadayt wa yusallimu taslima. Ne duñu gëm mukk fekk yow loo àtte, yow yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, lépp luy mën a xew seen diggante boo si àttee ñu nangu. Du yam si nangu ko, waaye dañ ciy jeex tàkk, dañ ciy jeex tàkk. Kon loolu la jublu fii ne xakkim nabiyaka, na nga àtteloo sab yenente, wan qad nga wommatu, warda nga nangu sunnatahu sunnaam, ma al yaqin, nga am si nag yaqin, wa xawla shakki la taxumi, bul jege lii di sikki sàkk. Wa'dud alayha wa janib kulla muhdathatin wa qul li di bid'atin yad'uka la na'ami. Wa'dud alayha ay ala sunna, udda ala sunna, kama qala an-nabiy sallallahu alayhi wa sallam fi hadith al-Irbaad lamma qala wa'adana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam maw'izatan wajilat minha al-qulub wa dharafat minha al-'uyun. Wa qulna ya rasul Allah Ka annaha maw'izatu muwaddi'in fa awsina. Qaala usikum bi taqwa Allah was-sam'i wat-taa'a wa in amara alaykum 'abdun habashi, fa innahu man ya'ish minkum fasayara ikhtilafan kathira, fa alaykum bi sunnati wa sunnati al-khulafa المهديين الراشدين في هذه الرواية، وتمسكوا بها وعضوا عليها بالنواجذ، وإياكم ومحدثات الأمور. قال الناظم: وجانب كل محدثة، وإياكم ومحدثات الأمور، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة. وقل لذي بدعة يدعوك لا نعمي، أي لا أقبل منك ولا أستمع إليك، يعني فر من المبتدع ولا تقبل منه ولا تسمع منه، بل لا تجالسه. Mu ne kon wa'dud, na nga mat alayha, na nga mat sunna, maanaam na nga ko jàpp jàppin wu dëgër, comme ni ñëwee ci xadis al-Irbaad bi leen Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dénkee, gannaaw bi mu leen waare waaraate woo xam ne dafa jotoon seen xol ya, ñu jooy ñoom saxaaba yi ba ne ko dangaa mel ni kuy tàggatoo, loo ñuy dénk? Mu dénkoon leen lii ragal borom bi tabaraka wa taala ak digg ak topp, même bu fekkee ne ka leen jiite ab jaam la bu bàyyee ko Éthiopie, na ngeen ko déggal, na ngeen ko topp. Te képp ku dund ci yéen dina gis wuute bu bare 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 bari ci diine ji. Te bu boobaa fa alaykum bi sunnati, na ngeen ngoy ci sama sunna ak sama sunnay xulafaa yi ma bàyyi sama ginnaaw, ñu di ñu jub. Mu ne leen tamassaku biha wa addu alayha bin nawajid, na ngeen si ngoy matte ko seeni dëgëj, ndax loo xam ne danga koo mattee say dëgëj, loola dind ko du caaxaan. Kon looloo tax annaadim ne wa'dud alayha, na nga matt si sunna, am na nga ko téye téyin wu dëgër. Wa jaanib kulla muhdathatin, nga sori mboolem lu ñuy sos, ndax ci xadis booba Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na leen wa iyaakum wa muhdathati al umur, maa ngi leen di wattandikuloo, na ngeen moytu ya ñuy sos ci mbir yi, ya ñuy beesal te amul woon bu jëkk, na ngeen ko moytu. Ndaxte lan? Fa inna kulla muhdathatin bidaa, mboolem yooyu ñuy sos rek bidaa la, wa kulla bidaatin dalaala, te mboolem luy bidaa ak réer la. Kon loolu tax mu ne la fii wa jaanib kulla muhdathatin wa qul li di bidaatin, saa soo gisee bidaakat yad'uuka mu lay woo ci bidaa, laa naami, déet, maanaam na nga lànk, na nga bañ, bul ko jox sa nopp, bul ko déglu, bal na nga ko sori, bal ni ko asalafu salih daan waxee, na nga ko daw comme ni ngay dawee ku feebar feebar bu jarab. Ah, yani firra min almubtadi firaraka mimman usiba bi maradi aljarab. Feebar la woon boo xam ne genre peste la, di rey di rey, maanaam kum dal rek dañuy jàpp ne kii moom xalaas, te day wàll. Bu ko defee maanaam nit ki dafa daan wattandiku di daw. Keneen ki ne firaaraka min al asad, na nga daw bidaakat ni ngay dawee gaynde. Bul wóolu sa bopp ci ne man damay nangam ak moom, damay débattre ak moom, wala kii naa déglu li muy wax, xëj na nangam ak nangam. Déedéet, as-salafu saalih dañu wëttanikuloo nit ki loola, ndax xol doomu aadama dafa woyof, dafa faible, te lënt lënt yi dañoo am doole, mën a xëcc nit ki. Fa inna alquluba daifa wa shuba xataafa. Ijmaa la, maanaam consensus la ci as-salafu saalih ala wujubi hajri almubtadia wa adami aljulusi maahum wa adami alsamaa'i lahum. Loolu ijmaa la, maanaam consensus la ci ahlu sunna wal jamaa ci wattandiku ñi nga xam ne ñooy bidaakat yi ak sori leen ak baña di toog ak ñoom ak di leen déglu seeni bidaa.
Loolu la jublu ci boo gisee bidaakat nanga ko wax ne wa qul li di bidaatin, bu lay woo ci bidaam, laa naami. Fama li di ribatin fi nafsihi xarajun mimma qada qattu fi limaani min qasami. Fama li di ribatin ay saaxibu shakk warrayb laysa fi nafsihi xaraj, yani fi sadrihi mimma qada, ay min sunnati nabiyi sallallahu alayhi wa sallam wa hadihi alqawim fi limaani min qasami, yani min xaddin, yani qism, min xaddin wala nasib. Qaala fala wa rabbika aqwa zaajiran li ulil albaabi. Fa jaa biddalil ala hada albayt wa yaqsidu bi qawlihi taala fala wa rabbika la yuminuun, al aya almadkura aanifan. Walmulxidu zindiqu fi samami, yani maa hadihi aladilla alwaadixa tajid almulxid alzindiq yani fi udunihi samam, summat udunaahu an samaaci alxaqi almubin. Mu ne ci bayt bi fama li di ribatin, ki nga xam ne borom sikki sàkka la, fi nafsihi ci biiram, xarajun mimma qadaa, di am ñëggi-ñëggi ci biir xolam ci li Yenente bi sallallahu alayhi wasallam atte, kooko day amul ak ngëm qattu fil imaani min qasamin, amul genn wàll ci ngëm, dara daraay ngëm nekkul ci xolam. Mu ne falaa wa rabbika, laaya ja borom bi tabaraka wa taala wax te ñu waxoon ko sànq, muy falaa wa rabbika aqwa zajiran, doy na sëkk si jàjj li ulil albaab, borom xel yi. Mu ne doonte ne wal mulxidu zindiq, ki nga xam ne moom dafa weddi Yàlla ak yàqxatu diine ñiy dugg ci diine islam ngir yàqu ko, ñoom day fii samami, ñoo ngi ci ak tëx, maanaam seen nopp yi dëgg du si dugg, loo leen wax duñ ko dégg. Te pourtant borom bi tabaraka wa taala wax na lu leer naññ ci sunna, laayaat yi nga xam ne ñoom ñoo ñëw di digle topp yenente bi sallallahu alayhi wa sallam war gi mu war, comme ni ko al imam Ahmad rahimahullahu taala waxee woon ne topp naa ko ci alquran ma fekk laayat yu bare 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 bari Yàlla di ci digle topp gi ñu war a topp yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, ak laayaat yi jàjje ki nga xam ne day mooy yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ak di bàyyi sunnaam, wax malaak nga ñëw ci sunnaam moom yenente bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu lépp dafay waral ci nit ki mu xam li ñuy tuddee manzilatu sunna, ay wàccuwaay wi sunna am ci diine, sunna yenente bi sallallahu alayhi wa sallam wàccuwaay yi mu am ci diine, nit ki wàcc ko wàccuwaayam. Foofu la fasl bi jeexee, gannaaw bi borom téere bi dénkaane téere borom bi tabaraka wa taala wax ci lam sa wax ci jagle yi alquran am, dénkaane gii la joxe ci sunna yenente bi sallallahu alayhi wa sallam moom it ak i melokaanam ak wàccuwaayam ci diine. Wallahu taala a'lam, wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.